Mbokki jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi fii nag ci Madinatul Munawwara, précisément ci Masjid al Nabawi, mooy jumaay Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Boo xoolee sunu ndeyjoor, yaa ngi gis Rawdatu Nabi, mooy bërëb bii nga xam ni sallallahu alayhi wa sallam fii la tëdd. Waaye sëñ Saliou moom ak Ababacar, boo gesoo ca beneen wet ga, yaa ngi fay fekk Seydina Omar ibn Khattab.
Wallahi. Seydina Omar. Mu ne diggante bi sànnee la ci sànnee àjjana yi.
Nee na diggante boobu riyaadun Min riyaadil janna.
min riyaadil janna. Wallaay ndeysaan.
Jardin la ci jardin aljana yi.
Wallaay ndeysaan.
Serigne Saliou, ñu julli nag Timis ba noppi tey jii ci àjjuma ji.
timis. Di waajal gee.
Di waajal gee.
Mu tolloog 17 octobre 2025.
Ñuy amal waxtaan wu gàtt rek ngir sunu soppe yi nga xam ne saa su ne ñu ngi ñuy topp.
Wallaay ndeysaan.
Ñoo ngi ciy profité nag di leen wax ni ñoo ngi leen di ñaanal.
Ñu leen di ñaanal.
Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy topp ci YouTube bi, di ñu topp ci TikTok bi, di ñu topp ci mbooleem plateforme yi Ak Facebook bi, lu ñu dugal Ngeen commenté ko, di yónnee seeni xalaat, di yónnee, di wax, wane seenu mbég.
Wallahi. ak Facebook bi. télévision yi. Wallaay.
Xam leen ni kenn ku ne mënuñoo jote ci moom ngir jox la loxo, waaye bërëb bii nga xam ne bërëb bu ñëpp la, jullit ñëpp ko bokk.
Wallahi.
Ñoo ngi fiy taxaw di ñaanal képp ku ñu sopp ak képp ku ñuy topp ak képp koo xam ne yaa ngi ñuy déglu, képp kuy jariñoo sunu xam-xam.
Wallahi.
Ñoo ngi lay ñaanal sunu borom guddal sa fan, wéral say cër, say mébéti àddina ak yooyu àllaaxira, sunu borom fajal la ko.
Amiin. Boole na ko defal.
Serigne Saliou, ñuy ñëw tey nag ci dëkk bii di Madinatul Munawwara.
Ci tuuti ay tomb.
Xam nga ni tomb bu njëkk bi
mooy Madinatul Munawwara gi, lan moo tax sunu borom amal ko ci position l'islam. Deuxième tomb bi.
Sëñ Saliou, tomb boobu muy Madinatul Lan moo tax Yàlla créé dëkk bu ñuy wax Madinatul Munawwara?
Madinatul Munawwara. Lan moo tax mu créé?
Dafa am lu am solo ci dundu nit.
Loolu de moom.
Loo xam ne bu nit dundee ba faatu te amu ko, il a failli à sa mission sur terre.
Waaw.
Loolu mooy ngëm.
Ngëm.
Suñ borom nee na al imaanu.
Waaw.
Nee na ngëm day mbir moo xam ne c'est précieux. Yàlla ne kenn du ko defal sa bopp nag.
Déedéet.
Ndax wa maa kaana naasu ilaa ummatan waaxida faxtalafu.
Wallaahi.
Wala kalimatun sabaxat min rabbika la xudiya baynahum fii ma fii yaxtalifuuna.
Dellu wax it walaw saa Allah la jaxalana al ummata waaxida.
Wallaay ndeysaan.
Del nee waxaat ni walaw saa rabbuka.
La amana man fil ardi.
Kulluhum jamii'an.
Afa anta tukrihu nnaasa Walaw shaa rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jamii'an.
hatta yakunu muminin. Wallaay ndeysaan.
Ay wa maa kaana li nafsin illa bi iznillah ala allazina la yaqiluuna.
an tuumina wa yaj'alu rijsa Wallaay ndeysaan.
Ay yooyu yëpp boo ko dajalee mooy ngëm alal Yàlla. Yàlla nag moo yónni Muhammadu Rasulullah Keroog ba mu ko fekkee ca foofe, ca xur woow yi, Xaaru Xiraa.
sallallahu alayhi wa sallam. Wallaahi. xaaru Xiraa. Ca Makkatal Mukarrama.
Jëflanteeg moom na mu jëflanteeg moom, woon ko ni man Yàlla maay Yàlla.
Te maa la fas yéenee yónni.
Te maa la fas yéenee yónni, maa la def ngay ki gën ci mbindeef. Yow Rasulullah, maa wàcce sama mbir ci yow.
Wallaahi.
Lii ma wàcce ci yow nag mooy liy sauver àddina, waaye damaa bëgg nag nga yëgal ko àddina. Moustapha tàmbalee woon.
Fasdax bimaa tu'mar.
Suñ borom ubbi xol yi. Ñoom xolu Seydina Ababacar, Seydatuna Khadija, ñoom xolu Seydatuna Sumayya, ñoom xolu Ibn Abbas, ñoom ñoom Seydina Ali, ñoom rof ca ngëm ga.
Wallaahi. Wallaahi. Wallaahi Wallaahi. Wallaahi wallaahi. Talxatu ñoom.
Waaye ngëm ga booba bu doon nit la, dañ naan daa toll ci parental.
Parental.
Noonu ya jib. Suñ borom ne ngëm gi nag dama koy aar.
Noonu ne du fi màggee.
Waaye damay yar ngëm gi, ndax ngëm gi bu màggee ci xolu saxaaba yi, ñoom ñooy porter ngëm gi dans les quatre coins du monde.
D'accord.
Ba l'islam tey mën a am 2 milliards yoo xamante ni dañuy gëm Yàlla. Yàlla ne loolu nag bu doon nit la, dama koy yar.
Bay yar.
Fan nga koy yare? Yàlla sàkk dëkk bu ñuy wax Madinatul Munawwara, mu sàkk ko ngir aar ci nag ngëmu jullit, ngëmu jullit. Kon Madina gi, Serigne Saliou, su ma la ko doon tënkal, dama naan la Madina maanaam tool la boo xam ni Yàlla bi mu amee jiw ngëm, ngëm toll ci jiw bi, Yàlla Madina la ko jëmbat.
toll ci jiw. Fii la ko jëmbatee.
Bi mu ko jëmbatee mu sax, bi mu jebbee, moo jur nag xutbu zamaan yi ngay dégg.
Wallaahi.
Waaye moo jur walli yi ngay dégg.
Wallaahi.
Waaye moo jur tey Pakistan.
Wallaahi.
Moo jur tey Indonésie mën a am 200-300 millions ci ay jullit.
Wallaahi.
Moo jur tey Nigéria mën a am 100 millions ci ay jullit.
Wallaahi.
Moo jur dëkk bu mel ni Sénégal.
Wallaahi.
Gaañ a nekk ay jullit. Loolu nag mooy Madinatul Munawwara, fii la ko sun borom dogalee.
Moo jur moominoona, muslimoona, muhsinoona yi ci àddina yëpp.
Sun borom na tënk ko ci ay aay baree bari ci Alxuraan: allazina amanu wa haajaru wa jaahadu fi sabilillah wa anfusihim inda Allahi humul faizun.
wa jaahadu bi amwaalihim wa anfusihim ahsanu darajatan wa ulaika Yubassiruhum rabbuhum bi rahmatin minhu Tekkena wa ridwanin wa jannatin lahum fiha naimun muqim.
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan. Ak wa saabiquuna alawwaluuna min almuhaajirina wal ansaari wallazina tabaxuhum radiyallahu anhum Ba ay ak ay yu mel noonu.
bi ihsanin wa radu anhu. Léeg-léeg lil fuqaraa al muhaajirina lay wax.
Wala Wallaay ndeysaan.
Allazina uxriju min diyarihim wa amwalihim yabtaquuna fadlan min Allahi.
Wa ridwanan wa yansuruuna Allaha wa rasulahu ulaika humu sadiqun.
Kon yu ay yëpp boo ko dajalee, Yàlla di woon ni kon moo joxe ndigal.
Moo joxe ndigal.
Keroog bi yonent bi génn, suñu borom naan ko inna allazi farada la radduka Ila mahadin.
alayka alquran ila maadin. Wallahi ndeysaan.
Keroog yonent bi Moustapha.
Wallahi.
Waaye sëñ Saliou, Yàllaa ngi wane ci loolu ne ngëm moo la war a gënal sa ndey ak sa baay.
Gënal la ñëpp.
Gëm Yàlla moo la war a gënal kudul Yàlla. Dégg nga, xul in kaana abaaukum wa ixwaanukum wa ashiratukum wa tijaratun taxshawna kasaadaha ahabba ilaykum wa jihaadin fi sabilihi xatta yatiya allahu bi amrihi xawmal fasiqin.
wa abnaaukum wa aswaajukum wa amwaalun iqtaraftumuha wa masakinu tardawnaha min Allahi wa rasulihi fatarabbasu wallahu la yahdil Fasiqin.
Yàlla nee na ngëm na leen gënal seen bopp.
Gënal leen seeni doom.
Ngëm na leen gënal seen ndey ak seen baay.
Leen gënal seeni alal.
Gëm na leen gënal seeni rakk.
Leen gënal seeni capital.
Gëm na leen gënal seeni jëkkër.
Leen gënal seeni famille.
Ay waay waay, góor ñi ngëm na leen gënal seeni jabar.
Waay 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 waay, jabar yi gën ngëm na leen gënal seen borom kër yi.
Waaye suñu borom nee na ngëm na leen gënal seeni doom.
Leen gënal àdduna ak
Ndax àddina si képp ku fi dund ba faatu te amoo ngëm, suñu borom nee na boo demee di nga rëcc loo doon juddoo.
Wallaahi.
Ngëm googu nag fii la ko suñu borom aare. Kon lii mooy Madinatul Munawwara.
Wallaahi.
Waaye gis nga sëñ Saliou, ay ci bismillah.
Kon El Hadj Boubacar, naa loolu firi na hadis bi tax yonente bi ne al imaanu la yaxrisu ila al madinati kama taxrisu al ayyatu ila hujriha.
Bi maanaa
Nee na ngëm dina dellu si Madinatul Munawwara di fi làq si boppam ngir bañ ku ko ñoŋadil, comme ni jaan jin bëgg a rey di dawee di dugg ci paxam di làq boppam.
Kon nag bind bu njëkk boobu, lan lañ ciy jàng ñun bokk jullit? Kon sunu ngëm bu ko dara kooj, bu ko dara rax. Li gën a précieux ci sunu àddina mooy gëm gi nu gëm Yàlla. Saa sunu jullit bi nay def luy yokk ngëmam. Yonent bi nee na ngëm nag, ñaari jullit mën nañoo bokk gëm Yàlla, rawante ay daraja lu toll ni asamaan ak suuf.
Wallaahi. Wallaahi.
Moo tax mu ne al imaanu bid'un wa sittuuna shu'batan wal xayaau shu'batun min al imaani.
Wallaahi.
Nee na ngëm mën naa am 70 parties ak lu topp. Nee na am na bokk na ci état bu ngëm sax kersa. Nee na kersa ci ngëm la bokk.
Ci ngëm la bokk.
Lépp luy dolli ngëm nag, li Alxuraan naan li yasdaadu imaanam maha imaanihim, ab jullit da cee war a dox.
Maha imaani. Wallaahi.
Comme ñun waa lislaam, sunu ngëm nanu jaral lu ne.
Wallaahi.
Bu kenn yàq sunu ngëm, sunu pas-pas ci Yàlla bu ko dara rax, nanu gën a gëm sunu borom.
Déedéet.
Yàlla ñu ko Yàlla defal.
Ndax kat suñu borom nee na na ngeen xam ne yéen ñi gëm, yéen laay génne ci lëndëm, tàbbal leen ci leer. Kon ku bëgg a génne ci lëndëm tàbbal ci leer, benn rek la ci may, mooy ngëm moo la koy may.
Wallaahi ndeysaan. Da ngay gëm Yàlla.
Allazina allahu waliyu allazina amanu mina sulumaati ila nuur mawla allazina amanu la mawla lahum.
Yuxrijuhum ila nuur zalika bi anna Allaha wa anna al kafirina Looloo tax Abi Hurayrata ba muy génn Makkatal Mukarram di ñëw fii, sëñ Saliou daa bàyyi kër ya, bàyyi alal ja.
Wallaay bàyyi alal,
Xam nga lu mu yoroon? Benn muus moom la génne mag.
Abdurahman ibn Awf bàyyi fa ay millions.
Wallaay ndeysaan.
Alxuraan naan wa mina naas man yastari nafsahu ibtiqaa mardatillah wallahu ra'uufun bil ibaad.
Mardatillah, wallaay ndeysaan. Ah, Seydina Ousmane.
Wallaay ndeysaan.
Seydina Ousmane multimillionnaire la woon.
Wallahi.
Keroog bi muy gàddaayee Makka di ñëw Madina, Million yëpp da ko fa bàyyi.
Wallaay ndeysaan. Wallaay wallaay.
Seydina Ababacar milliardaire la woon.
Wallahi wallahi.
Keroog bi muy gàddaayee Makka di ñëw Madina, xaalisam bépp da ko faa bàyyi.
Wallahi. Wallahi.
Waaye Abdourahman ibnul Awf mu bari woon alal lool.
Mu bari woon ko. Wallaay ndeysaan.
Waaye dañuy sama alal ji li muy rëy rëy, sama ngëm ci Yàlla moo ko gën a rëy.
Moo ko gënal.
Moo tax dama fi bàyyi sama alal ji ngir ngëm.
Wallahi.
Ñi bàyyi fa seeni doom. Kon ngëm a ngoog.
Ndax wa man yuhaajir fi sabilillahi yajid fil ardi muraqaman kasiran wa sa'atan.
Yàlla nañu ko Yàlla defal.
Wallahi Alaaji Boubacar, Li ma bëggoon nag mooy bi Yàlla sàkkee dëkk bi ngir aare ko ngëm jullit ñi ba noppi, bi fi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di agsi nag, dëkk bi ndax da koo fekkoon mu doon Madinatu Munawwara wala amoon na beneen tur wala ndax nii la meloon?
Di dëgëral sunu ngëm saa su ne. Déedéet, Yàlla nag mi ngi ñu njëkk a wone daraja yonent bi ak kàttanam ci dëkk bi.
Ci dëkk bi.
Xam nga dëkk bi yonent bi da koo fekk niveau zéro.
Niveau zéro.
Yéegal ko ba mu raw ay junni. Dëkk bi xam nga nu mu tuddoon?
Ah.
Yasrib.
Yasrib mooy?
Yasrib mooy bërëbu naanukaayu sàngara.
Ci jooju jamono.
Ca jooja jamono.
Ci seen làkk.
Ca seen làkk ñoom. Alxuraan yëfari sax doon nañu wax yaa ahlal Yasriba.
Laa maqaama lakum.
Yéen amu leen benn maqaama ci Yàlla.
Wala ndeysaan.
Yonent bi nee na nag keroog bi ma gàddaayee ci ndigalu Yàlla, nee na bi ma tegee sama tànk ci suuf si, Yàlla daa yëkkati suuf si ay daraja, ba jëlee ko ci darajay Yasrib, yóbbu ko ci darajay Madinatul Munawwara, mooy dëkk bi nu leeral.
Wallahi.
Yonent bi nee na umirtu bi xariyatin taakulul xuraa yaquluuna Yasriba wa hiya al madina.
Wallahi ndeysaan. Wallahi wallahi.
Yonent bi fépp fu mu teg tànkam, suuf soosu day dolli daraja.
Wallahi.
Suuf soosu day gën seneen suuf su dul moom.
Su dul moom.
Ba yëg nga ne yonent bi yére bu mu xasalaal, yére boobu dootul yem ak yére bu yonent bi laalul. Sëriñ Saliou, yonent bi fu mu xasa teg loxoom, loola waxtaan bi dina ci ñëw, loola da koy rawee ay daraja keneen feneen fu mu ko tegoon.
Waaw.
Keroog bi mu ëgsee ci dëkk bi nag, sun ba yonent bi nee na Yàlla li mu njëkk a def mooy jawi dëkk bi.
Jawi Ca sensé jawi Yasrib bokkutut ak jawi Madinatu Munawwara.
La Yàlla changé. Mooy Atmosphère Madinatul Munawwara Daa daal di soppiku.
Daa daal di soppiku. Jógee ci atmosphère Yasrib.
Ñëw ci atmosphère al Madina.
Lu leen wutale?
Yonent bi nee na ci saa si Yàlla dafa roof ci atmosphère yi Madina, mooy jaww Madina.
Waaw.
Secret boo xam ne képp ku fi yewoo, nee na jawwi Madina atmosphère bi day fóot sa nafs.
Koy fóot.
Day fóot sa nafs.
Defar sa xol.
Nee na day defar sa xol. Nu mu koy defaree? Mu ne bu ngeen amee weñ wu xuur woo xamaat, ngeen yóbbu ko ci tëgg bi. Nee na tëgg bi di ko cay, di ko dugal ci safara si, di ko cay ba weñ wa ni nes na si. Nee na noonu tëgg bi di def weñ wi. Nee na jawwu Madina noonu lay def xolub ki fi dëkk. Moo tax mu ne tan fin naasa kama yan fil kiiru xabasal xadiidi.
Wallaahi. Wallaahi. Wallaahi.
Kon ndekete ku dëkk Madina rek rawa nga ko ku dëkkul feneen.
Rawee nga ko dëkk.
Yonent bi yemul ci loolu de. Nee na Madina gii, Madinatu Munawwara gii, nee na faatoo fi sax moo ëpp daraja nga faatoo feneen fu dul foofu.
Waaw. Ngir darajey suuf si.
Ngir darajay suuf si. Daana wax saxaaba yi lu ngeen mën ci Yàlla, ñaan ci Yàlla bu ngeen di faatu mu fekk leen Madina, def leen ko. Man istataxta minkum an yamuuta fil madinati falyafal.
Wallaahi.
Ñu ne ko lu tax? Mu ne inni ashhadu liman maata biha.
Wallaahi.
Xanaa xamu leen ni képp ku faatoo Madina, man yonent bi maay soon maa lay seere ëllëg yomal xiyaam.
Maay doon sa avocat.
Am na fu mu ne maa lay rammu ëllëg.
Ah, asfa.
Ashfahu. Am na fu mu ne ashhadu, am mu ne ashfahu. Ashfahu mooy maa lay rammu.
Maa lay ram.
Te waxoon nañu ci addis ca muxtaarul addis ne shafaati sama ramm. Ñu ne waa, mu ne xaqun man lam yuminu biha, képp ku ko gëmul, lam yakun min ahliha.
Wallaahi. Waaw. Walla yeyoo ko.
Nee na bokkoo ca ñamay ramm ndax mérité woo ko.
Mérité ko.
Nee na ramm googu nag ku faatoo Madina sa daraja day yokk ba ëllëgee da ngay bokk ci quota ñi may ramm, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda.
Fatarda. Xanaa kon loolu barke gu Yàlla def ci suuf bi ngir yonente bi ñëw gi fi ñëw gandi.
Waaw. Barke Moustapha moo tax.
Ndax wa najjaynaahu ilal ardi allati baarakna fiha wa kunna bi kulli shay'in alimin. Léeg-léeg mu ne yàqu midduxulal ardal muqaddasata allati kataba lahu lakum, maanaam Yàlla day def barke ci suuf, di ci def mbiram, di ci def secret.
Yàlla def barke ci suuf. Looloo topp ma Makkatal Mukarram.
Loola topp Makkatal Mukarram.
Inna awwala baytin lallazi bi Bakkata mubarakan fihi ayatun bayyinatun wa man daxalahu walillahi xajjul bayti ilayhi sabila.
Wudi'a linnaasi wa hudan lil alamin. Maqaamu Ibrahim kaana aminan ala nnaasi man istataaha wa man kafara fa inna Allaha ganiyyun anil alamin.
Wala loolu mooy ngëneel lu Yàlla dugal ci suuf.
Nga xam ne suuf bi Yàlla gënalee Makka ba sim bi ne Makka da xayrul hurum, Madinatu Munawwara boo seetloo bi fi Yonent bi ñëwee ci waxi imam Malik dani sax daa mujj moom féete kaw sax Makka.
Aha. Aha. Mhm.
Ah, imam Safi sax dani Makka ba tey moo des di féete kaw, waaye imam Malik ci la ko borom xam-xam yu bari fekk si nag, ndax xam nga Malik moom la ñuy wax borom xam-xamu Madinatu Munawwara.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nee na ñaari adil la wane na ni suuf si li nga wax mooy dëgg. Bi fi Yonent bi ñëwee rek Yàlla dafa yëkkati darajee suuf si ba mu tiim suuf su nekk ci kaw suuf ngir darajee Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Mhm. Mhm. Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax neen bi ki njëkk mooy keroog bi muy génn mu naan ko inna la si farata la raaduka alayhi salaam, daa tuuri xéewal ne ko xawma lu dul dëkk bi muy Makka, fi laa juddoo ki saayira yaroo fi, musuma koo génne lu dul dem liggéeyi, sa ndigal rek ma fi mën a génn.
Mhm. Alayka alqur'ana ila mahadid. Mhm. Mhm. Wallaay ndeysaan. Sa ndigal rekk moo ma fi mën a génn. Wallaay ndeysaan.
Borom Tuubaa ne huwa allati haajara li madina bi isnihi bi amri rabbihi fasaana diina.
Wallaay ndeysaan. Fasaana diina.
Nee na suñu borom ni ko dëgg la de, sama ndigal moo la fi génne ci dëkk bi nga gën a bëgg, waaye di la jëmee ci dëkk bi ma gën a bëgg man Yàlla.
Mhm. Man Yàlla. Ndekete Yàlla nag Madina la gën a bëgg.
Ñu daane nag ndeke Madina la gën a bëgg, te Madina Yàlla lu mu gën a bëgg mooy féete kaw lu keneen gën a bëgg.
Wallaay ndeysaan. Lu keneen gën a bëgg.
Mu ne ko kon maa la jëmee ci dëkk bi ma gën a bëgg. Maa la ne kon Madina mënta yem ak faneen.
Déedéet.
Ba noppi Yàlla waxaat yonent bi ne ko walal axiratu xayrun, lu mujj ci sa dund gi la féet la njëkkoon.
Lakka mina loola moo ëpp doole la jëkkoon.
Rasulullahi defe naa salaa salaam bu nee sax raw bi dañaa mi ngi nii.
Kon fu mu mujj ëpp doole. Mi ngi nii wallaay ndeysaan.
Kon ñaari tegtal yooyu doy na ci nga xam ni
Kon Madina beneen dëkk la.
ba pare ñëw na ci hadis daana ñaan Yàlla ne ko maa ngi lay ñaan lépp loo def Màkka nag moo ko defal Madinatu Munawwara.
Te yonent bi lu mu ñaan Yàlla defal ko.
Ne ko Ibrahima lépp lu mu ñaanoon Màkka te nga may ko ko, yonente la ni man maa ngi lay ñaan nga defal ma ko fii ci Madinatu Munawwara.
Wallaay te lépp lu Yàlla mayoon Ibrahima mi ngi ko mayee ci darajay Rasulullahi.
Wallahi
Dégg nga rabbi ij'al haza baladan aminan.
sallallahu alayhi wa sallam. Wajnubni wa baniya awaa ñan ca Baqara warzuqna lahu mina samaraati.
Wallaay ndeysaan warzuq ahlahu mina samaraati man amana minhum billahi wal yawmil axiri fa umatti'uhu qalilan illa hazabin naari wa bisal masir.
Qaala wa man kafara summa abtaruhu wa bisal masir. Wa is yarfa'u Ibrahimu alqawaahida wa Ismail taqabbal innaka samihul wallahi naan rabbana waj'alna muslimayni laka
Min al bayti rabbana minna antal samiul alim innaka anta samiul alim wa min zurriyatina ummatan muslimatan laka wa tub alayna tawwabur rahim ila axiril aya.
wa arina manasikana innaka anta tawwabur rahim ila axiri aya.
Kon nag Madina ngoog.
Madina ngo ngëneel la, waaye ci biir ngëneel yi El Hadj Boubacar bëgg naa la laaj ba xam ngëneelu Madina ndax jàkk ji ñu nekk muy masjidu nabawi c'est la même ngëneel ak ngëneelu Madina yëpp wala daa am jagle boppam?
Waaw. Waaw. Déedéet, bi Madina amee ngëneelu boppam ba pare, bërëb bi nu toog mooy masjidu nabawi.
Barab bii masjidu nabawi
Nga xam ne yonent bi danaan masjid yi.
Haasa.
Jumaa ji mooy jumaa ji nga xam ne yonent bi danaan masjid yi, sama jumaa.
Sama jumaa daane haasa bii nag.
Sama jumaa lay wax moom rasulullahi. Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Masjidi haasa.
Bërëb bii nag bi Madina amee ngëneelu boppam ba pare, Yàlla daa jëlaat ay ngëneel yu spécial.
Wallaay ndeysaan. Wallaay.
Mooy ay exclusivité. Daal koy daa am ay jagleeg boppam yoo xam ne bokkul ak jagleeg dëkk bi.
Jagle bopp.
Fi mu ne ki ne ci dëkk bi, ki ne ci dëkk bi ak ki ne ci jumaa ji, ñoom ñaar bokkul fi nekk.
Waaw. Waaw. Waaw, bokkul fu nekk.
Maa la ko wax de.
Ndax ki nekk ci dëkk bii mi ngi fu rëy di fa jaamoo Yàlla jaamu gu rëy.
Waaw. Waaw.
Waaye bu ñëwee fii, benn bi mu doon def ci biir dëkk bi, soo agsee fii dañ koy ful lu ëpp 1000.
Mboolem Madinatul Munawwara, bërëb bi nu toog moo ci ëpp dara.
Moo ci ëpp daraja.
Kon bërëb bi bërëb la ci biir Madinatul Moo tax yonent bi sax am na yum ci wax.
Bërëb la ci biir barab bi Madina. Nee na fépp fu waay jullee fu dul bërëb bii ak masjidul haram, nee na bërëb bii ko gën ak masjidul haram muy Makka. Ndax nee na jaamu Yàlla boo defee faneen donte benn rakka la te du fii, su la ci Yàlla doon fay benn, bu dee fii dala ciy fay 100 000.
100 000.
Nee na bu dee ma fële nag muy Makka, mu ful ko lu ko ëpp. Kon fu dul masjidul haram jaamoo Yàlla fii moo ko féete kaw.
Fuuf sax.
Lu tax ci daraja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moo fi ñëw fii nag. Alaay Boubacar, li fi xew daa bari.
Wallaay ndeysaan, bërëb bi li fi xew bari na.
Wallaay fii la ko wax ëkk ga.
Wallaay ndeysaan.
Gisuñ yaxin.
Wala fii la sa yonent bi daan xutba.
Wallahi.
Jël loxoom daan ko teg ca ëkk ga.
Wallaay ndeysaan.
Keroog biñ defaree jumaa ji ba war koo inauguré, ba yonent bi war a changé minbar, keroog ëkk ga daa yuuxu ba saxaabatu rasul Lan lay jooy?
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan. Yëpp di ko déggandoo. Wallahi.
Mu ne fan la ma yonent bi day tegatee loxoom?
Wallahi.
Sëñ Tuubaa ngi koy way ci.
Ndax ma ngay jàll ca minbar ba.
Wallaay ndeysaan.
Loolooy gisun yahinnu lahu yahinnu.
Lahu yahin zibun yahin bira wallaay ndeysaan.
Bira Waaye fii la ko kéwél yi daan nuyoo. Sabin yukallim.
Dabbun yusallim.
Tayrin yuhasib.
Kasid dahaay ak sarxun tasiru aysun yafuru.
Ah naam.
Biirun tafuru bira yi Dégg nga.
Fii mufti la. Daf nuy woo ci xalaxaam.
Ndeysaan.
Day jàngale.
An ndeysaan.
Wallaay ndeysaan, fii gis nga ko daa barkeel.
Waa bërëb la boo xam ne Sëñ Saliou Boo xoolee gis nga jotaay yi ni mu bare.
Borom xam-xam yi. Wallahi.
Mboolem fànni xam-xam yi da ngay gis ay mufti yu toog.
Jàngale, ñii di jàngale fiqh, ñii di jàngale hadis, ñii di jàngale sunna mooy hadis, waaye ñii di tafsir alquran, Ñii nekk ci yeneen xeeti fànni xam-xam yi, daqaa'iq yi.
ñii di jàngale miraas, Wallaay ndeysaan. Waaye muy bërëb bu yéeme.
Bërëb bu barkeel.
Muy bërëb boo xam ne mboolem fànni xam-xami lislaam yi.
Wallahi.
Buñ jullee ba noppi, kenn ku ne mufti yi ku ne da ngay toog ci wet.
Wallahi.
Di ko defee nii ñu koy jéem a defee.
Wallahi.
Mooy di jàngale lislaam, di jàngale fiq ak di jàngale xeeti xam-xami lislaam yi.
Wallahi. Wallahi. Wallahi, wallahi.
Muy bërëb boo xam ne nag ay taarix rek a fi xew.
Lu ne xew.
Serigne Saliou, fii la Moustapha daan génn, saxaaba yi toog taxaw ci ginnaaw.
Ndeysaan.
Bu Bilaal noddee ñu ngi xam Moustapha daal di kabar. Waaye Serigne Saliou, fii la Ababacar daan jiite.
Wala Abdullah ibn Maktum fii la daan nodd ñaareel.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Wallaay.
Serigne Saliou, fii nga gis rawdatu nabi ma nga ne.
Wallaay ndeysaan.
Bërëbu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, fii la sang bi tëdd. Serigne Saliou, fii la ñoom Sayyidatuna Aïcha ak ñoom Umu Salama, ñoom fii la ñu daan.
Wallahi. Abdullah ibn Abbas.
Waa borom xam-xam bu mag Fii la ñu daan doxal.
Borom xam-xam bu rëy ba. Waa Seydina Bilal.
Mboolem taarix yi ngay dégg yëpp.
Wallaay wallaay.
Serigne Saliou, fii la xewee.
Fii la xew.
Fii la Moustapha wàcc.
Wallaay ndeysaan.
Sam bu dëgg joo xam ni moo wër àddina.
Wallahi. Wallaay ndeysaan.
Fii Serigne Saliou boo ëgsee, li lay njëkk a yéem mooy xeetu nationalité bu ne mi ngi.
Wallahi. Wallahi.
Nigérien yi, Sénégalais yi, Pakistanais yi, Serigne Saliou, Indonésie, ñëpp a ñëw ci bërëb bi.
Wallahi. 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 Wallahi.
Fii ngay xam ne l'islam lu dëgër lu am doole.
Wallahi,
Xanaa xamoo fii boo fi ñëwee da ngay xam ne ndekete débat bi du ay débat entre tariqa.
Waaw. Déedéet.
Débat bi du ay débat jullit ñi ci seen biir.
Déedéet.
Dañoo war a fexe ba ñi ci mboy gi, ñu fexe ba dugal leen ci tool.
Wallahi.
Ndax loolu mooy ndamal yonent bi.
Fii la Serigne
Xanaa xamoo ni fexe ba murit yëpp dooni tijaan, yonent bi du bàkk ko.
Ah. Déedéet.
Fexe ba tijaan yëpp dooni murit, wala laayeen yëpp dooni xaadir, loolu du ndam.
Ah. Ah. Da ngaa mel ne nga jëlal ko ci biir néegu kër gi, yóbbal ko ci biir néeg bee.
Am bariwul, amul ndam.
Da ngay dem ca mbedd ba.
Ndam la mooy fekk ñi nga xam ne dañ ne Yàlla doo Yàlla.
Wallahi.
Yonent bi yow moomoo doo ndawul Yàlla.
Wallahi.
Nga fexe ba dugal leen ci tool Ñuy wax ashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah.
biir kër gi. Wallahi. Waaye barab bii la Sëñ Tuubaa ne yaminu rabbiya. Nee na yaminu rabbiya, giñ naa ci sama borom ni siyaare barab bii al mujtaba afdalu, nee na min mil il ardi sahaba.
Suuf ba mu dell, ba mu fees dell gu rus. Nee na siyaare borom rawdatu bi, dem ca rawdatu bee.
Siyaarul mujtaba.
Wallaay ndeysaan.
Nee na afdal Min mil al ardi sahaba.
Moo ko gën fuuf. Wallaay ndeysaan.
Ñëw siyaare si barab bii. Nee na suuf bam dell ak wurus moo ko gën. Waaye wax na ni it arjo bi rahmatihi moo daati sayidina, nee na sawri madinatuhu daara rayaxiini.
Waaye sëñ Saliou, borom bërëb bii la sëñ Tuubaa di xool naan ko lakkal fan Yaa muxtaaru Yaa sayyidal wara.
Wallahi. Wallahi.
Nga ne li Yàlla yëpp yow la ñeel.
Wallahi.
Yow mii la Yàlla tànn.
Wallahi.
Yaa sayyidal wara, yaay sangu mbindeef.
Yaay sangu mbindeef.
Yow Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Kii lay xool naan ko falaa taqiso ibna Abdullahi bil fudala.
Inna kawaakiba.
Doomu Abdullahi bëri nanu.
Wallahi.
Waaye bu leen ci boole kii.
Wallahi.
Innal kawaakiba yuffiha
Sinij maar matee maa yasurha sairul huda. Nee na yasal fii ndax daarul xaq wa diini. Nee na saa yoo ko siyaari see kii, xamal ni texe nga te ñëw nga ci kër dëkk bi, ñëw nga ci kër diine. Waaye Boubacar kii lay wax yu basiru kal baaxi wa in kuntu Sanayi.
bi xatti karamatan an ardil madinati. Nee na ko jotagumaa teg sama tànk ci suufu Madina.
Wallahi.
Waaye ci sama xalima gi maa ngi la ciy bàkk, di la ci tagg.
Wallahi. Wallahi.
Di tagg sa jamaal jeeg sa jalal ji.
Wallahi.
Di tagg sa taar wi.
Wallahi.
Su ma ko taggee Yàlla day bëgg. Su ma jëlee sama xalima jàpp ci daaji, daaji mi ngi toll ni deret ñi faatoo ci xare yi. Yaa man mi daa di jaxalta kadima.
Wallahi.
Fawqa alladi qad saxidoo min xudama.
Maa umidaadi kadima
Kadima i shuhada. Nee na su ma ko cappee ci daaji ba dawal ci kayit bi, nee na suñu borom day defaru.
Wallahi.
Daal di kobos yonent bi, daal ne ko Ahmadoo ngi dikkati.
Wallahi.
Nee na su ma dikkee ne ko antal karimu Annal xadimu.
Annal xadim.
Yàlla day jël mboolem mbég mum amoon xëpp ko Rasulullahi.
Wallahi.
Yonent bi naan waaw, mbégum Yàlla mii ma wër kanam ak ginnaaw fu mu jógee?
Wallahi.
Sëñ Tuubaa nee na ma koy tontu naan ko yubashiruka, sa borom mi ngi lay béggee. Fu mu jógee? Mu ne ko bi xat yi ci sama bind yi karaamatan, nga xam ne ay kéemaan la.
Wallahi.
Waaye wa in kuntu ar andil madinati zana yi, man sax jotagumaa ñëw Madina.
Wallahi.
Waaye liggéeyal naa la liggéey boo xam ne àddina ak alaaxira xaj nañ.
Wala uqaatibo bil mati.
Wallahi ndeysaan.
Wa moo bi taybatin te fekk wa inni lahu jaarun hunaaka yasuur. Maa ngi nii ànd ak tubaab bi di liggéey, waaye samay jëmi aqiiqa moo ngi dëkk yow fii ci Madinatu Munawwara di la siyaare nga di ma bëggee.
Wallahi ndeysaan.
Ahmadul Xadim dëgg mag moom.
Kooku amul morom.
Amul morom.
Moo tax nag sëñ Saliou, bind boobu rek lañ indiloon sa pay tey.
Wallahi. Waaw, noo ngi jiital nag ci nuyoo bi bala ñoo tëj Cheikh Abdoulaye Samb.
Si borom xam-xam bu màgg boobu.
Bu màgg bu mag moom Serigne Touba.
Moom Serigne Touba.
Cheikh Abdoulaye Samb moom yoonu murid.
Nga xam ni Serigne Abdoul Ahad Mbacké Moom Serigne Touba moo ko uufal boppam.
moo ko uuf. Tuddee ko boppam.
Tudde ko boppam.
Muy koo xam ne nag jël na ci turandoom ay jikko.
Muy aw fit.
Aw fit ak njàmbaar ak bëgg Serigne Touba.
Ak xam-xam. Wallaay ndeysaan.
Waaye li ñu koy siyaaree tey mooy Cheikh Abdoulaye day Sëñ Abdoulaye Serigne Touba. Waaye bëgg lool soxna Issa.
Wallaay ndeysaan.
Ah, tey seere ci moom lu baax fu mu toll. Te doon ku koy ñaanal fu mu toll. Kon noo ngi koy ñaanal fu mu mën a nekk moom Cheikh Abdoulaye Samb.
Ay xéwalam Yàlla yokk.
Ay xéwalam yokk.
Yàlla na ko Yàlla dolli wér.
Tey actuellement julli na timis ba dem, waaye moo ngi fi Madinatu Munawwara.
Ñu ngi fii ci Ñu ngi sàkk ci moom ñaan.
Noo ngi sàkk ci moom ñaan.
Sëñ Abdou, Yàlla dolli la wér.
Waaw, doolu ko xéewal.
Guddal saw fan, wéral say cër.
Wallaay ndeysaan.
Barkeel sa njaboot mboolem seen. Kon sëñ Saliou, tey bind boobu rek la ñu andi woon.
Waaw, tey ci jox rendez-vous nag a soppe yi Makkatal Mukarrama.
Incha Allah.
Incha Allahu.
Suñ soppe yi ñoo ngi leen di bëgge.
Incha Allah.
Kenn ku ne fa nga nekk ñoo ngi la fay fekk di la nuyu.
Incha Allah.
Di la ñaanal yokkute ak yi xéewal.
Amiin.
Kon nag wa axiru da'waana
An alhamdulillahi rabbil alamin.
Wasalaamu aleykum wa barakaatu.
wa rahmatullahi taala Barakaatu. Ñu waajal géej.